La ma doon defare nit ñi ba ñuy yegg ci Yàlla di am liñ bëgg. Léegi Jaalibatul Maraaxib la fa Yàlla wuutal, moo ma fa wuutu. Nee na Jaalibatu ko wut ci defar gi. Sëñ Balla Faali Jëng ba mu ko joxee ca gànnaar, mu jëm ci Sénégal, da ne ko: boo demee, koo bëgg mu egg ci Yàlla, koo bëgg mu defar, jox ko ko mu koy jàng. Ndax defar takkoo la laaj, te mënatumaa takkoog nit ñi ba mën leen a defar. Ñàkk a takkoo googee nag, defar ga ak ku takkoog man ma defar la. Jaalibatul Maraaxib bi moo ma ci wutu, ku takkoog moom mu defar la. Boo demee kon koo bëgg mu defaru, na nga ko jox mu takkoog moom. Daal di ko ne itam booy dem dëkk boo dugg fa armeel, fu armeel yi féete, laajte ko. Boo yoree téere bi képp romb ci ay armeel, kuñ fa doon mbugal, Yàlla dana teggi mbugalam ba weer wi fa jaaroon jël siwaat déwén, wala keneen jaaraat. Bu fa keneen jaaraatee, mbugal ma daal di yokk, teggi ga daal di yokkuwaat. Daal di wëlbatiku jël Jaalibatul Maraaxib ni ba mu ne mooma wuutu, ku la wuutu nag day yor sa jëmm. Sëriñ bi jël Jaalibatu ni jëmm buñ ko dee wutal date de naissance, faaw dañuy indi turam. Mu daal di indi, mu daal di téere bi indi naa ci bayit bu njëkk bi sama yeen ci tur. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumaatuhu Muhammad. Ahmadu, Abdullahi, Ahmadu, xadim, Muhammad. Ci bayit bu njëkk bi rek la génnee maanaam ñeenti turam. Daal di wax ni soo seetee itam ci biir xasida gi, andi naa ci ama shara, mooy at mi nga xam ni ci la sëriñ bi gane àdduna. Waaw, wa alihi ma sihabil xiyara wa bashiram bil asratal mubashara. Boo adadee araf yooyee, da lay indil 70 at ak juróom, 70 at, 1300 ak juróom ak 270 yi sëñ bi gane àdduna. Gàddaay yonent bi mu amee 1000 at ak 200 at ak 70, mooy ama sharaa, ci la sëriñ bi feeñ. Wa bashiran bil, wa bashiran bii, wa bashiran bii, boo ko adadee loolu la lay jox, 1270. Mu indi la ci maanaam at mi nga xam ne ci la gane àdduna. Wa alihi wa sahbihi sumuusi yaa baaxiyan xamaa ani rumuusi. Waaw, sumuus mooy at mi mu génn àdduna, mooy ama sumuus. Waaw, indi la at mi mu ñëw, indi la at mi mu génn àdduna. Boo seetee sumuus, siin su tooy si mooy 1000, siin su mujj sa di 300, muy 1300, miim gi di 40, muy 1346 bi gàddaay yonent bi amee. Loolu la sëñ bi làq, mooy ama sumuus, ci la làq. Kon indi ci turam, indi ci at mi mu gane àdduna, indi ci itam at mi nga xam ne ci la làqu. Daal di indi nag at yim am ci àdduna bi, yim ci dund itam, at yim dund it mu indi ko ci biir. Yaasal araadi wa sama salli bila abdin ala man xidmati qad qabila. Abdin boobu mooy 70 at ak yent, moom la sëñ bi nekk ci àdduna. Waaw, 74 ans. Te 74 ans yooyu mu wax, nee na boo gisee ma indi ko, at mi ma feeñee du ma ko limaale, at mi ma làqoo du ma ko limaale, ndax bu ci nekk manqué na at. Te boo ko limaale da nga koy tuddee at te du at. Mun la nit Yàlla yi tasa ahlu tasawuf, bu ñuy wax seeni at, at miñ gane àdduna, miñ feene duñ ko wax, mañ jeexale it duñ ko wax, ndax day manqué ay weer. Looloo tax mu nekk 74 ans. Waaw, te it nee na jaam boo gis ci àdduna muy dox, Yàlla ci am na saaru alxuraan woo xam ni sa aayee saar wa moo tolloo at yam ko may ci dund. Man nag sóoratu Subur, man Sëñ Tuubaa, mooy at yi ma Yàlla jox ci dund. Li kulli abdin min alqurani suuratahu wa suurati min kitaabillahi tansilu. Suuratu Tansil mooy sama saar. Li kulli abdin min alqurani suuratahu, ñeel ne bépp jaam ci alquran suuratahu aw saaram. Wa suurati, sama saar man Sëriñ Tuubaa nag, wa suurati min kitaabillahi, ci téere bi Yàlla bi, tansilu, suuratu Tansil moom lañ naan suuratu Sumur. Nee na mooy sama saar, aaya ya mooy 74 aaya, moom laa dundee itam ci ay at. Waaw, mooy addin. Yaasal aradi wa sama salli bi laa addin ala man xidmati qad qabila. Waaw, addin bi ngay jël ay yit gi ak deel gi moo indi 74. Mu wëlbatiku moom sëriñ bi wax la ni la Jaalibatu ku koy jàng, wax naa Yàlla mu wëlbatil ko seytaane balaa jëm ci moom. Su wëlbatee seytaane na ko jëme ci kadul jàng Jaalibatu. Wadfa bihi qabla tawajjuhi lain ila siwa qaari'ihi anta al muin. Waaw, ila siwa qaari'ihi. Ni it wax naa Yàlla ne ko yow mi xam te xam li gën, te booy tànn lëg, yow mi xam li gën, xam li nga xam ne moom nga tànn, loo tànn ba ni moo gën rek, joxal ma ko kuy jàng Jaalibatu. Wahab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka al muxtaaru.
Waaw, yow mi xam yow Yàlla, kuy jàng Jaalibatu, bàkkaar bu newoon ci moom ba mu ko jàngagul, sippil mu wàcc ko. Kuy jàng Jaalibatu, bàkkaar du ko topp, du ko war, kenn du ko bindal. Wa alihi wa sahbihi waxfir liman yaqra'u san nisaama fii kulli zaman. Fii kulli zaman la wax de, fii kulli zaman. Waaw, wa alihi wa sahbihi waxfir liman yaqra'u san nisaama fii kulli zaman. Gis nga biir Jaalibatu juróom-ñeenti bayit ngi ci yoo xam ne sëñ bi ñaanalul boppam, ñaanalul doomam, ñaanalul sëtam. Kuy jàng Jaalibatu képp la ci ñaanal ci juróom-ñeenti bayit yooyu. Waaw, bayit yi ma la génneel ci la bokk. Wa dafa bi qabla tawajjuhi lain ila siwa qaari'ihi antal mu'in wa wahab liman yaqra'uhu maa yaxbitu bihi siwaahu yaa jamilan yunsitu. Ku koy jàng ku ne may ko loo xam ne ku ko dul jàng daf koy ñeeye faw. Loolu sëñ bi la ñuy tënk ci jaar.
Alhamdulilah.
Sunu waa ji, sunu waa ji moom mooy lépp rek. Nan ko tënk, Nuur Daara yi mooy lépp rek.